Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Walhamdulillah illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Démb bi ñu yëkkati jataay bi, ngi nekkoon ci jullik tabaski, ñu ngi nekkoon ci jullik tabaski, di lu am solo ci tabaski gi. Waaw, di lu am solo ci tabaski gi. Ñu toone woon ko ci nit ñi génn dem ca barabu jullikaay ba, boole ca takbiraat yi ca seen kër ba ca jumaa ja wala ca barab ba ñuy jullee, ba baa jant bi yëkkati ko tuuti ba waxtu wa jot. Bu dee fii ci dëkk bi, léeg-léeg imaam ne waxtu sàngam ci suba gi la ñuy kàbbar. Waaw, léeg-léeg imaam wax ko waxtu sàngam la ñuy kàbbar. Ñu julli si woon ca jumaa ja ca ay bés googu xam ko, bu waxtu woowa jotee ñu ñëw. Julli gi nag amul noddu, amul liqaam niñ ko waxe woon. Waaw, mu kàbbar juróom-ñaari kàbbar ya bi takbiratul ihram, nit ñi tam kàbbar ni moom. Waaw, bu jógaatee rakkaab ñaaral ba juróom benni kàbbar bi takbiratul xiyaam. Ma tolloon ci imaam yi ngi doon jàng alfaatiha, ma doon jéema firi saar woowu nga xam ne imaam yi ci àdduna si yépp bu àjjuma bu ñuy jullee iid, imaam yépp a koy jàng, imaam yépp, maamoom yi am na ñu ko ciy jàng, waaye daal imaam yépp a koy jàng moom. Xam naa la Cheikh Ahmad Tidiane Gaye daan wax, Yàlla sant nu xeetu zikr woo xam ne dana ca defare yooyu du nu yëg defaru gan tekk ca yooya la ko jaare defar ko. Ne na alfaatiha mi ca la bokk. Waaw, xoolal lim biñ koy jàng ci bisub iid gi, xoolal lim boobu ni muy toll. Waaye daal ma tolloon ci imaam nee na bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim. Foofu lañ tegoon sunu baaraam ci sunu jataay bii ñu génn muy démb. Imaam ngi tolloon ci arrahmaani rahim. Waaw, muy ñaari baat yi yërmande yooyu sunu borom wax foofu ci saar wi, sant nu di ko wax. Arrahmaan yërmande la joj àdduna si ñépp a ko soxla, ñépp a ca nekk, ku jubag, ku jubut ak ku dëng ak ku baax ak ku baaxut ak ñépp a nekk ci biir arrahmaan. Moo tax nit mën a tooñ Yàlla ba noppi ñëw di añ, nit mën a tooñ Yàlla ba noppi mu bàyyi la ngay reer, nit mën a tooñ Yàlla ba noppi mu jox la ngay naan lu saf suukar. Waaw, yooyu yëpp arrahmaan yee tax, yooyu yëpp arrahmaan yee tax. Waaw, ca waxinu suñu góor ga Xaaj Ibrahima Sakho. Waaw, ba muy firi a amintu man fi samaai wal ard an yaxsifa bikum al ard. Waaw, boobu la ko doon firi. Waaye bi imaam agsee ci arrahmaanu rahim, arrahim yi nag mooy yërmande ji nga xam ne ñam ko jagleel ñeyoo ko, ñooñu ñoo koy moom bu ëllëgee. Waaw, mooy ña xamoon nan la ñuy jëfandikoo arrahman ba dugg ci arrahim. Waaw, nan la ñuy jëfandikoo arrahman ba mu dugal leen ci arrahim. Yàlla nañ ca dugg nun ñépp tabarakallahu. Bi mu tollee ci alfatiha kon mu daan ci teg nag maalik yawmi diin wala malik yawmi diin. Maalik yawmi diin baax na, malik yawmi diin baax na. Boo ne malik mooy moomoom, boo ne malik mooy buur la. Waaw, sunu njiitum réew da ngay dégg ñu naan ko boroom réew mi. Waaw, ñenn ñi naan ko président, ñenn ñi naan ko njiitum réew mi. Waaw, bu fekkoon boroom réew mi la, du folliku mukk, du soxla ay deuxième mandat ki troisième ak quatrième. Bu doon maliki, waaw, bu doon boroom réew mi. Waaye bu dee buurub réew mi wala njiitum réew mi, moom day am moomeel googu fu muy yem. Moo tax boo doon firil nit maliki ak maliki, boo ko jaaree foofu mën naa am mu leer ko ne maliki gën a yaatu maliki. Waaw, maliki maliki. Bu fekkee maliki mooy moom, maliki mooy njiit wala buur. Waaw, foofu la toll. Mu ne yàlla kon maliki yawmi diin. Loolu nag bu ko imaam waxee ca julli ga te ñi ci ginnaawam teewlu ko, ñu yëg ne yàlla maliki yawmi diin. Nu ñëw ci bisub tabaski, sol suñuy xaftaan ak suñuy garam mbubb, ñenn ñu soli cuub, nga ba suñuy sijaada ak suñuy basang. Ilimaan nenu maliki yawmi diin. Waaw, am na nu benn buur boo xam ne allahu la tudd, arrahman, arrahim, malik. Waaw, yooyu yépp imaam wax nu ko, nun ñi ci ginnaawam. Loolu war naa def ñun jeexantal ak soppiku goo xam ne dañu yëg ne kooku di malik yawmi diin, kum sédd ci lim yor nga am, kum ko xañ nga ñàkk, kum ko séddit bisi nga ñëw dana ko jël. Te ñi ci sàppe si ci ginnaaw imaam, ku ne ci ginnaaw imaam, ku ne mi ngi ci ginnaaw imaam ci bés boobu. Ngeen seen président ci jullikaay ba, ministre yi ci jullikaay ba, gouverneur yi, préfet yi, sous préfet yi, tabarkalla, ñépp na ci ginnaaw. Te ñi ne ci ginnaaw am na ñoo xam ne ay ex lañu, ay ex lañu, ex ministre nangam. Nga dégg ci ginnaaw ñuy julli koo xam ne mas naa nekk premier ministre, tey nekku ko, tey nekku ko. Waaw, su fekkee ne Souleymane Ndéné Ndiaye, yal na ko yàlla yokk wér, ma nga ca ginnaaw ilimaan, bu déggee ilimaan ne Maalik yawmi diin, moom dana yëg ne ex mas naa nekk ministre sàngam, mas naa nekk ministre sàngam, mas naa nekk ministre sàngam, tey yaakaaruma ne tey ministre la, te mu ngi ci ginnaaw imaam. Loolu def ci moom jeexantaloo, ah, ndekete kat ñun dafa am lu ñu nekkoon jamono ji nekkuñu ko, li ñu doon nag ba faw ñi ngi ko doon. Mu ne message boobu nekk ci alfatiha, bu nu déggoon nun ñëpp alfatiha, buñ jógee ca barabu jullikaay ba ba delloo ca kër ga, daa di delloo yépp jalla jalalu azza kamalu, moom mi nga xam ne mooy Allah, mooy arrahman, mooy arrahim, mooy malik, malik yawmi diin. Moo lu tax mu ne yawmi diin, te ayaam yépp mu moom leen. Waaw, ayaam yépp mu moom leen. Waaw, ayaamullaahi.
Lu tax mu ne maaliki yawmi diin te ayyaam yépp mu moom leen? Yàlla moo moom mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, bés yépp yàllaa leen moom. Waaw, tabaski ak korite, waaw, yépp yàllaa leen moom. Ba noppi nag mu ne maaliki yawmi diin. Waaw, mooy àdduna dafa am ñu koy xëccoog moom bés yi. Bët bu set nga dégg ku ne tey la sama anniversaire, tey la sama bés, waaw, tey la sama anniversaire, maanaam bés bi ci la judd rek daal di koy moom. Waaw, léeg-léeg sax nga dégg ñu ne boroom dat sàngam, boroom dat sàngam. Ah, yàlla moom bàyyi fi bis yëpp ñuy xëccoo ko def yëf, daal di jël bis bee nga xam ne moom xëccoo du am, ndax ku dekki ku dekki jaaxle. Waaw, taxaw rek ne cel maalik yawmi diina ngoog. Mbokk yi, imaam mi ngi nuy waar, mi ngi sunu kanam di jàng saar wii di alfatiha baax si ci maalik yawmi diin. Daan ne sunu borom iyyaka na'budu, aw iyyaka yow dong, iyyaka yow dong, na'budu la ñuy jaamu màggaay ci sama ginnaaw. Waaw waaw, ilimaan def benn déclaration dugalaa la ñu ci biir. Iyyaka yow dong, yow yàlla, na'budu la ñuy jaamu màggaay ci sama ginnaaw. Mu tax gaa yi ci ginnaawam ñoom it, gaa yi ci ginnaawam war a jël engagement bu toll ni bi imaam jëlee engagement boobu, ñoom ñépp ñu dugg ci biir. Ndax ñoo ne ilimaan doxal, doxal, tey duñ la noddal, duñ la li xaamal, doxal. Imaam di jàng ba agsi ci déclaration bi ne yàlla iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu, maag gaa yi sama ginnaaw ak maag sama moroomi ilimaan yi nekk ci àdduna si yépp, yow dong la ñuy jaamu. Mbokk yi, déclaration boobu moo waraloon góor ga ndeysaan bu ci agsee rek xëm. Waaw, ba mu déggee dëggantaan maanaama. Waaw, julli na lu yàgg, benn bis mu dégg maanaam iyyaka na'budu, bu ci agsee rek ne këpp. Laa ilaaha illallah. Ay mbokkam upp, xëpp ndox, mu ximmiliku, naan ndox mu sedd, jógaat. Waaw, jàng alfatiha, iyyaka na'budu, ne këpp. Seetet, julli gi munta àgg daanaka ndeysaan. Mu lu xew? Mu ne tontu li ko yàlla yi tontu ci bu defee déclaration bi buuboo ko tiital. Ma ne ko war naa tiital ñëpp. Yow dong la ñuy jaam, imaam wax ko, ñun ñëpp noonu ci ginnaaw. Te buñ fi jógee kenn ku nekk yaa nga ak sa oya mbente guy gi sa xut laalu. Waaw, ba demee tabarkàlla ne ca yooya, iyyaka na'budu. Waaw, ndekk dañoo war dañ ci yooyu ba set ci wecc. Yan yi nuy jaamu te du yàlla, yi nuy topp te nu safaanoog yàlla. Waaw, yi nuy topp te nu safaanoog yàlla, na fi yàlla rekk nekk, nu jaamu ko moom dong. Waaw, jaamu ko moom dong. Wa ma umiru illa li yaabudullah. Ndeysaan, wa ma umiru illa li yaabudullah. Jeneen laay ja, wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yaabudun. Ibaada goo kon la imaam di wax iyyaka na'budu. Waaw, góor ga mu ne ay bu ko wóoroon ne bu ne iyyaka na'budu wax nga dëgg lañ koy tontu, nee na kon de lu mu am mën na koo joxe, waaye daal iyyaka na'budu. Imaam daal ne yàlla wa iyyaka, te yow dongit, nasta'iinu la ñu sukkandikoo. Ñaar yi daal, yow rek, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Wa iyyaka nasta'inu nag moom am na tuuti teqantal. Al isti'aana am na tuuti teqantal, ndax isti'aana léeg-léeg nga def ko ci nit te du doon bokkaale, léeg-léeg nga def ko ci nit mu doon bokkaale. Ah bon? Waaw, ndax wasta'iinu bi sabri wa salaa, dégg ngeen ko ci alxuraan. Kon yàlla ubbi na foofu buntub sukkandiku ci ñaari yëf, as sabr ak as salaa. Waaw, yàlla ubbi na buntu foofu sukkandiku ci ñaari yëf. Moo tax kon fi ne Mën nañoo sukkandiku ci Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ci am xar. Waaw, Oustaz, ñu dégg ne am na juróom-ñetti xar mbaa 15, nga ne ko sa xar yi may ma ci menn, sukkandiku googu dug bokkaale. Waaw, waaye am na loolu Yàlla ca wéet moom dong nga ko man, boo ko sukkandikoo ci ku dul moom bokkaale am. Kon nag wa iyaaka nastainu. Waaw, nastainu. Waaye léeg-léeg ni wax ko sunu borom ne ko nga ne lan? Wa iyaaka nastainu, mu ne la nga ne lan? Ci man nga sukkandiku. Yow démb nga dem ci meer nogay mu pettaawal la, nga naan iyaaka nastainu. Yow ma di séen la démb ca carte ga, nga naan wa iyaaka nastainu. Yow démb ma séen la ci terrain jàmbur boo nangu ci loxoom jaay ko def sa poche, naan ma wa iyaaka nastainu. Yow démb ma séen la ñu jox la dara ne la yóbbal ko ñoom diw, nga tibb ci yóbbu sa kër, naan wa iyaaka nastainu. Yooyu yëpp suñu borom daf koy tontu aw nit. Maa la ko wax de. Iyaaka naabudu wa iyaaka nastainu. Ah, ñaari laboratoire la de. Ibrahima Khalil Lo wax na ko ca Ngaabu, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Nee na ñaari laboratoire la. Waaw, iyaaka naabudu, boo ca noppee wa iyaaka nastainu, boo ca noppee léegi ihdina siraatal mustaqim rek a ca des. Waaw, pare nga ci ñaari laboratoire yi, mu naa mu ne départ jot na. Waaw, Ibrahima Khalil Lo ca Ngaabu, waaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér te soxali daara ja, daarul istiqaama. Iyaaka naabudu wa iyaaka nastainu. Yow la ñuy jaamu, ca la ñuy sukkandiku. Moo tax Ibnu Qayyim al Jawziya rahimahullah ca téeréem ba Madaariju Saalikiina mu jàpp iyaaka naabudu wa iyaaka nastainu ba def ko 66 bunt, bunt bu ci nekk di tolluwaayu nit ki nga xam ne dafa bëgg a dem ila rabbihi subhanahu wa taala, fa firru ila llahi. Mbokk yi, imaam a ngi julli julli iid, mi ngi jàng alfatiha, mi ngi toll ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waaye mu teg ca nag ihdina siraat al mustaqim. Allahu akbar, ihdina siraat al mustaqim. Imaam a ngi ñaan, imaam mi ngi ñaan, di ñaanal mbooloo mi, di ñaanal moroomi ilimaanam yi. Waaw, ilimaan a ngi ñaan, di ñaanal mbooloo mi, di ñaanal moroomi ilimaanam yi. Te loolu moo war di nekk ci pénc mi. Ilimaan di ñaan, ñaanal mbooloo mi, ñaanal moroomi ilimaanam yi. Lu ilimaan wax daf na sunu boroom ihdina siraatal mustaqim. Allahu akbar, ihdina siraatal mustaqim, loolu la ñaan sunu borom. Yàlla na nga nu teg ci yoon wu jub bi, yàlla na nga nu teg ci yoon wu jub bi. Mbokk yi, as-siraat al mustaqim, yoon wu jub, yoon wu jub la ñuy jàngal avion, moom la ñuy jàngal saxaar, waaye duñ ko jàngal oto. Oto yoon wu jub jigu ko, moo tax muy am ay virage. Mënoon nañoo am autoroute Ila Touba, min Dakar ba Touba du am virage, mënoon naa am, waaye fokk nu def ci virage ngay tegg sa tànk ak a tegaat. Waaw, bu dee terrain oto koy ëppi virage, bu dee avion ñoom ñaar ñëpp ñoo koy ëppi virage. Luy loolu as-siraat al mustaqim mooy ñaari nuxte yi nga xam ne ñoo gën a jege ci nuxte yi, ñoo gën a jub ci yoon. Coow rek ngay def, coow rek ngay def. Bu nu tegee ci as-siraat al mustaqim, sunu borom teg nu ca, teg ñu ci as-siraat al mustaqim, benn groupe la ñuy doon. Waaw, alfaatiha buy jeex mbokk yi, ñetti groupe la yàlla wane na ñoo am ci àdduna si. Siraat lazina an'amta alayhim ab groupe lañ, almaxdubu alayhim ab groupe lañ, addaalluuna ab groupe lañ. Waaw waaw, allahu akbar. Ilimaan ne sunu borom ci jullik tabaski gi, noo ngi lay ñaan nga teg ñu ci siraatul mustaqim, ah, siraatul lazina an'amta alayhim, teg ñu ci groupe boobu. Mbokk yi, groupe boobu ñaari groupe yee ñoo leen gën a xumb. Almaxdubu alayhim ñoo gën a xumb.
Asiraatul an'am almaxduubu alayhim addaaluuna gën leen a xumb. Ñaar ñu xumb yooyu buñ booloo far gën leen a xumb. Anamta alayhim kon groupe lañ boo xam ne gënees na leen a xumb. Buñ xumbut ba noppi nag di xembi yi ne ci seen biir la ñuy def dana doy waar lool. Xumbuñu ba noppi di xembi. Xembi mooy di génnew nit. Waaw, xumbuñu ba noppi di xembi. Xembi mooy jigéen ju génne matt ga ca la muy togg. Noo koy xam na ci dara. Xembi. Adduna si am na ci ñoo xam ne tabarkàlla ña ngay xembi di def ca almaxdubu alayhim, di xembi di yët addaaluun. Bu fekkee ne anamta alayhim bariwuñu te almaxdubu alayhim addaaluun ñooñu bari nañu, ba noppi ci biir anamta alayhim am ci ñuy xembi di yët almaxdubu alayhim, am ci ñuy xembi di yët addaaluun. Léegi tey anamta alayhim mbooloo mi néew, ñu doorante korpañ, di bañante, di waxante lu baaxut. Tabarkàlla lu ne nu waxante ko, ëpp naa def rikk waay. Nanu góorgóorlu ci dégg loolu. Waaw, bañ a bañante, bañ a def lu ñuy tax a bañante, bañ a wax lu ñuy tax a bañante. Waaw, bëgg nit moo gën bañ ko, bëggub jullit nag waxi noppi. Imaam a ngi xutba de, xawma mi ngi xutba, mi ngi ñaan de, mi ngi jaxal alfaatiha. Mbokk, yàlla na dégg loolu, yàlla na dégg loolu. Gis nga ku ñëw àdduna, anamta alayhim ñoo lay gàttandu. Booy génn àdduna, anamta alayhim ñoo lay gunge. Almaxdubu alayhim taluñu la, addaaluuna taluñu la. Kon ñooñu nga xam ne ñoo lay gunge ëllëg, kan nga ci bëgg a bañ ba buy gunge du ànd ca gunge ba? Waaw, kan nga ci bëgg a xas? Kan nga ci bëgg a yàq ab deram? Kan nga ci bëgg a jëw? Innamal muminuuna ixwa, dégg ngeen? Ñu ne ko waaw. Fa aslihu bayna axawaykum, dégg ngeen? Ñu ne waaw. Wattaqullaha, dégg ngeen? Allahu akbar, door ñu laalakum. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ay bu nu déggoon alfatiha, ay su ma ko mënoon a firi, su ma ko mënoon a firi ba nun ñëpp nu xëy dégg ko. Ndeysaan, su ma ko mënoon a firi ba nun ñëpp nu xëy dégg ko, ba mu am impact yu mu def ci nun, changer suñuy jikkoog suñuy meloog suñuy doxalin. Ay su ma ko mënoon a firi, malheureusement mënuma koo firi. Waaw, kenn mës koo gis rek. Anamta alayhim, almaxdubu alayhim, addaaluun. Moo tax bi imaam ne ihdina siraat al mustaqim, siraat alladina an'amta alayhim, gayril maxdubi alayhim, dara cay teg wala daalliin. Mboolem ñun ñu ne ci ginnaaw ñoo ne ko amiin. Allahu akbar. Luy loolu mooy yàlla na yàlla nangu sa ñaan gi yow imaam. Allahu akbar. Imaam a baax. Imaam moo nu ñaanal ñaan gu rëy googu, ñun ñëpp ñu ne ko amiin. Yàlla na yàlla nangu sa ñaan googu yow imaam. Mbokk yi, jullig iid, iid dafa am ak julli. Fa salli li rabbika wanhar. Julli gi jiitu rend gi, ndax fa salli li rabbika moo jiitu, wanhar door caa tege. Sëlma la gut, rakkaa bu njëkk bi jeexagut. Bu nu dundee ba ëllëg, yàlla na dund ba ëllëg te weesu ko. Ñu ñëw ci saar wi ci imaam di teg, incha allah. Te nu fàttali ko ñun ñëpp nag ne ëllëg incha allah mooy Arafa, mooy taxawaayu Arafa. Bu nu xëyee nun ñëpp nanu woor, ndaw ku ndaa yi na ngeen woor, ñu woor bés bi, ndax la ca yàlla dige te yonent ba jottali nu ko, nu mën ko caa am, te mooy fari bàkkaar. Tabarakallahu, di jaamu yàlla gu rëy mooy woor bésu Arafa. Bés bu rëy la moom Arafa, wàccuwaay bu rëy la am. Tabarakallahu, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Jërë ngeen jëf ci teewlu gi ak seen fi war a jëkkate jataay bi, ndax sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñoo nekk nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi.
Ak suñu sponsor mii. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.